Bismillahi samil alim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di balu àq ci julli gi ñu jógee, di leen bal, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala boole ñu bal. Tey dañoo bëggoon a jàngale njëriñ lu am solo, mooy njëriñu suratu Fatiha, lenn ci njëriñu suratu Fatiha. Secret bii nag, yoon biñ koy jëfandikoo mooy képp koo xamante ni bëgg nga ci mbir dara te bañ mu bañal la loole. Su fekkente ni danga koy lebi, bu fekkente ni ki nga def am na ko, am na capacité lebal la ko, ak bañ moom du ci am. Bu fekkente ni it danga bëgg a maîtriser nit ba am ci moom considération, wax say xalaatam jëfe ko, wala nga bëgg mu fekk si la ci sa xalaat moom it kazalika, yoon bi boo ci jaaree, suñu Borom dana la may la nga bëgg ci nit ka yépp, di nga ko maîtriser ba mu doxal sa yitte jooje bi iznillahi taala. Képp koo xamante ni nag bëgg na koo def, njëkk xaatim bi ma indi moom ngay bind benn yoon. Xaatim bi turu xaxaar ci lañ ko bind, waaye adadu nafs bi mu ngi jàpp suratu Fatiha, suratu Fatiha bu ñu yokk amin, nga xamante ni mi ngi jàpp 8262. Boo jëlee fi nga xamante ni moom lañ def jamra te ñu yaatal mim gi ci baytu bu njëkk bi, ci ngay def matlub bi, maanaam turu ki nga bëgg a noot wala ki nga bëgg ci moom mbir wala yitte ji nga bëgg ci nit ku mën a doon, mën nga ci def aajo ji ak jëmmi tur wi. Moom dañ koy teg ci lu diis. Gannaaw boo ko defee ba teg ko ci lu diis ba noppi nag, xaatim bi ci kanam, ci ginnaaw ak li ko wër yëpp suratu Fatiha nga ciy bind. Bu ko defee dangay saxoo zikkar lii. Zikkar bi mën nga yóbbu bu la neexee ba 9 jours wala 7 jours, waaye ngir nga xamante ni secret bi moom du mooy mukk, 9 jours nga ko war a zikkar. Li ngay zikkar mooy ismu bi di yaa xaxaaru, mooy comme ni ma ko indee ci écran bi. Dangay zikkar yaa xaxaaru 8262, te muy adadu suratu Fatiha. Comme nag 8262 dafa xaw a bëri, ngir wàññi li nga xamante ni mooy àll bi, da ngay zikkar yaa latiifu 129 fois. Suratu Fatiha bi nag moom 243 nga koy zikkar, mooy adadu jamra. Su fekkente ni nit koy xaar la wala ko xamante danga koy laaj mbir lu mu rëy rëy, boo jaree ci yoon bi, sunu Borom dana la may la nga bëgg ci nit ki. Waaye nag da nga ñaan képp koo xamante ni yi ñuy jàngale mi ngi koy jëfandikoo, mu jëfandikoo ko ci maanaam ci ak njub, ci ak sell, ndax maanaam lu baax wala lu ñaaw moom kenn du ko def di ci am ndam. Te képp koo xamante ni def nga ci ab safaan, responsabilité bi ci yow lu nekk. Kon ñoo ngi ñaan koo xamante ni gën ci chaîne bi mu abonné, ngir buñ dugalee yeneen vidéo mu mën koo gis. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Su fekkee.